Question yi ñuy posé mu ngi bawoo ci bi ñu duggee ci discours Sonko bi, mais dañuy ñëw ci dernière question bala ñuy jàll ci leneen. Réaction yi nga xam ne andi na ko, maa ngi ci woon ba ci waa Benno Bokk Yaakaar, mais bii la yoon ak tukki bi Macky Sall damoon Mali. Sonko wax na ci contingent bi nga xam ne yóbbu woon nañ ko, ba mu indi réaction DIRPA aussi. Foofu ñu bëri xaw a méngale réaction bi ak lu xaw a laale.
Waaw, xam nga man DIRPA, respecté naa leen trop, armée dama ko respecté. Mais nañ ma teqat leen ñaar yi. Keroog biñ ñuy wax naan ay problème mu force occulte, ñoom dañu génn def déclaration. Ne lan amu fi.
4 avril booba.
Ca 4 avril ba ne amu fi. Léegi tey fii ñu toll nii, ñi ñuy jàpp naan leen ay force lan nañ spéciale. Fu force occulte amul, force spéciale amu fa. Ñu tëj ay doomi jàmbur ci biir kaso ak di leen def loo rapport yoo xam, di bind rapport yoo xamante ni fekke wuñu, seeni avocat fekke wuñu, ñu leen ko bëgg a signé loo. Beneen bi ci des, Abdou Khadre, am na lu gën a garaaw yóbbu contestant pour ñu dem di xeex Mali. Te Sénégal def nañ ko, njiitam def na ko bi ñu embargo Mali. Lan mooy taxawaayu président Macky Sall? Wax ma lan mooy taxawaay bi.
Nee na
Daf ci ànd ak ña nga xamante ni ñoo ko def, di leen appui.
Méttit la na ko de.
Mais ban méttit lu da nga da xam nga téye nit, mbéj ko ci gauche, mbéj ko ci droit, ba pare raay ko naan ko muñal, mbéj yi métti na. Loolu baaxul. Mali suñuy doomu ndey lañ. Tey jii fan la mujj? Fan la mujj? Ñoom ñëpp ñuy daw di wuti Mali di fa sukki, parce que Yàlla mooy atte.
Mali tamit am na résistance boo xam ne def nañ ko ak résilience boo xam ne ànd nañu ak moom.
Mais mooy Atte. Kon nga gën a xam ne nag yóbbu fa ay militaire u Sénégal. Mais li ñu def moo gën a ñaaw yóbbu fa militaire u Sénégal, tëj frontière. Nga xam ni tey ñun économie bi ñu doon am ci liy jóge Mali di ñëw di dugg si fi, ak ñoom Mali li ñu doon am ci ñun, pétrole beeg yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yépp ngir intérêt tubaab yi, ngir intérêt tubaab yi nga xañ leen ko, nga ànd ca yow.
Côte d'Ivoire kay ak Guinée ñoo ci jariñu.
Mais beneen bi ci des, am na réew yu ca àndul. Réew yooyu xanaa yemuñu ñun. Lan moo leen wutale ñun? Guinée gi lan moo ko wutale ñun ba ànduñu ca? Tey fan la mujj? Ñoo ko tëjoon, ñoo ko ubbi.
D'accord.
Kon ñoom bu ñuy wax, damay bëgg ñu xoolaat seen gannaaw, di yemale mbir yi, di àtte ci li nga xamante ni tey Sénégal dafa romb 1900 ay 68 ak ay 60, romb nañ ko, ñu ngi ci 2020. Tey lu fi waay di wax moytul ñu vaar la, lu fi kilifa di wax moytul ñu waar la, parce que wax ba vaar la, wax ba pare ëllëg nga dellu si ñu xoolaat sa wax, dañ lay xeeb rek. Te waruñu xeeb suñu armée. Waruñu leen a xeeb parce que ñoo yor suñu kaaraange. Diir pas nañ seetaat seen wax jooju. Fan la tegu?
Lissane.
Mais Mali quand même coup d'état moo fa am.
Waaw.
Coup d'état tamit, est-ce que lu ñu war a rafetlu la?
Waaw, coup d'état moom
Normalement bu amee ay sanctions wa ci war a topp wala?
Coup d'état moom kenn du ko rafetlu. Kenn du ko rafetlu, man du ma ko rafetlu. Waaye kenn mënta am leen nan te tojoo ko. Maliens yi ñoo ca ànd. Lu tax ñu indi imam Dicko?
Waaw.
Barki démb fi la ñu fekk. Ñoom ñoo puus ña fa nekkoon doon collaborer ak tubaab yi. Ñoom tamit ñu dem xam ni sës nañ. Comme lii ñu def président Macky Sall rek, président APR. Dañ koy puus, day dem. Day dem, ñeneen ñëw toog. Parce que mënuñu dund ci réew moo xamante ni suñu lépp buñ, mais mën naa nangu français yi ñëw dugg fi, ñu collaborer ak ñoom, ñu def 50-50, 50-50. Mais lu ñëw ñu yóbbul ko to am na. Damay déglu ci fajar gi benn journaliste wax wax bu doy waar, xawma ci consulat bu France la, xawma benn liggéeyukaay boo xamante ni Benn liggéeyukaay boo xamante ni dafa am lu fa yàqu, ñu jël un Sénégalais mu defar ko ba mu baax, ñu fay ko moyen de 5000 francs rek.
Doon nañ ci bëgg ñëw sax.
Gaa ñu jóg, tubaab yi jóg ne lu tax ñu koy jox Sénégalais bi moyen de 5000 francs. Ñu ne dañ ko war a dañ nañu annuler loolu, indi jox ko benn tubaab. Ñu jox ko tubaab bi, xam nga lu ñu fay tubaab bi? 60 000 francs fii ci Sénégal. Ban pays la ñu nekk ñun?
Loolu moom doy na waar.
Loolu kenn mënu ko expliquer.
Doy na waar.
Kenn mënu ko expliquer. Lii ndax mën nañ continuer di ci dund? Président Ousmane Sonko, dama ni fii laa koy waxewaat ngeen dégg ko. Billahi wal kitaab yi, Yàllaa ko indi teg ko ngir sauver Sénégal.
Ku ko nangu loolooy li am, ku ko nanguwul loolooy li am. Bu ñu ko ratee, yéen ñi jàkkaarloog man, danañ wiccax suñu loxo fii ak 100 at.
D'accord, mën nañ jàll, imam, dugg ci
Mbisaan.
Acca.
Ci rencontre bi nga xam ne Macky Sall am na ko barki démb ak député yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañ leen fal ci bannière Benno Bokk Yaakaar. Waxtaan bi ñu waxtaanee, ñu bëri am na ay commentaires yoo xam ne def nañ ko ci. Ñenn ñi nee nañu warul woon amee foofu parce que mbirum parti la, mbirum coalition la, te fële kër sénégalais yi la. Lañ fa war a waxtaanee mooy mbiru sénégalais yi. Da ngeen di ànd ci loolu parce que député yi aussi mbiru Sénégal lañ doon waxtaanee foofu de wala?
Mais li dul yoon foofu dafa bëri. Damay dégg benn góor Mbisaan wax lu am solo, nee na président Ablaye Wade, yal na Yàlla guddal fanam, dafa ñëw gis foofu ñuy indi bool yi di tegale añ yi. Ñu ne góor gi seen bool yi, ne leen mais lee lan la? Ñu ne ko ay añ yu ñu fiy indi. Mu woo benn ci élément yi ne ko na lee dañ, demal ñu tabax fa restaurant, ñépp di fa añe ji, di fa reere, te buñ fa togg lu dul togg goo xamante ni gu yelloo la, gu ñuy toggal gan yi fi ñëw. Ay tufe rek ngay gis ak i coof ak i jarañ ak i sëdd ak ooba. Mais bi kii ñëwee, daf ko toj def ko bureau.
Foofu ca biir palais ba.
Ci biir palais ba daf ko toj def ko bureau. Dynamique boobu du nee na palais bi alalu Sénégal la ca jamono yooyu, lu ko tere mu continuer ko. Palais bi dama lay waxal, barki démb bi ñuy def élection yi, ay citoyen lañ, war nañ leen recevoir.
Oui.
Dafa mel ne ngénte lu tas, ñuy rang ci buntu bi nii. Te ñun imam yi dañu interdire palais, ñun imam yi dañu interdire palais booboo gën a garaaw.
Yow wala yeneen imam?
Ñun imam yi, waxuma man imam Khalifa Babacar Ndiaye, nee ma naka la. Ablaye Wade dañu daan defal bu korité ñëwee wala tabaski, am na yum ñu daan jox di ko dimbalee imam
Waaw.
yi. Mu def ko par groupe. Bu ñu ñëwaan bu tabaski jublusee, day yónnee ñi mu war a yónnee, ñu woo ñépp téléphone, ñu dem salle des banquets, mu defaral ñu ndékki, teral ñu. Ba pare lañ ñu war a jox mu yëkkati ko jox ñu ko ci sutura. Mais bi kii ñëwee daf ñu génne leen ca bitti, wa bi sarafil quran, ca bitti la ñu génne. Xam nga fu ñu koy jële ji léegi?
Maanaam joxatuñu leen loolu.
Xam nga fu ñu koy jële ji léegi?
Oui.
Grande mosquée. Mais Abdou Mbisaan, Abdou Khadre, Sénégal a ngi nii.
Loolu am na luñ ci mën a ŋàññ loolu aussi wala?
Ndax am na lu ñu ci mën a ŋàññ?
Waaw.
Ah mais ñi ñuy seetaan mën nañ xam li may wax, ndax am na lu ñu ci mën a gàññ wala lu ñu ci mënta ŋàññ. Ndax bongo maan yay dem biir palais di fa bongo, dañ ñu fa gën a yàlla. Ndax saagakat yi ñuy jël di leen fa recevoir, di leen jox xaalis, dañ ñu faa gën a yàlla. Ndax xaskat yañ fay recevoir tey critiquer saaga, sëriñ si di la critiquer loo ka saaga, nga dem jëli saagakat bi gën a mag bi nga xamante ni lu mu yebbiwul sa wayjur amul. Dem na sax ba wax, man ma dégg mu ne danaa dem sulli ji yaayam. Wabi sharafil quran, saagakat boobu teg ca lu ñaaw, mu ñëw nga toppatool ko, def ko ci mettre ko. Moo tax kenn xamul li ñu nekk lu mu doon.
D'accord. Ima Mbissane, mën nañu jàll.
Acca jàllal.
Alors mbirum premier ministre, imam, boobu itam sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Bañ ko annoncé ak léegi ba rétablir ko à l'Assemblée nationale. Ah, mat na ay weer, ci 8 weer wala bientôt
Yow daal fii tàng rek ngay laal, man ma jaaxal Abdou Khadre.
bientôt lu ko ëpp. Waaye ba tey jii ñu ngi xaar, mais ñu ngi ko annoncé le nouveau gouvernement gannaaw installation 14e législature bi. Foofu li ngeen fay xaar?
Déet, ñun.
Waaw.
Ñun lu ñuy xaar?
Am ngeen lu leen yaakaar ci nouveau gouvernement bi xanaa?
Déedéet, da nga naan ki ko war a installé lan lay xaar?
Ne nee na gannaaw législature bi ay
Waaw, ma ne
Le 14 la seen mandat di
14e législature bañ ko annoncé.
lu tax mu koy yóbbu gannaaw législature?
jeex.
Na ñeme rek, bañ ko voté 9 mois def na ko ci tey. Na ñeme. Calcul politique yooyu da koy song, amul lu muy def ba du ko song. Mu ngi calculer ñan lay nommer ministre pour mu am impact ci ñi nga xamante ñoo nar a votel président assemblée nationale. Mais li làqatu ci biir mënuñu la ko wax.
Muy lan?
Am na ci député yi kuñ doon jëw mu dégg ko pour bañ a citer turam.
Dañ ko ni kii poste bi nu muy def ak moom, est-ce que mënul nekk président assemblée wala mu nekk nu ñu koy tuddee ci premier ministre? Mu ne dootuñu ko joxati poste de responsabilité.
Député yi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Ci biir député yi ci Benno Bokk Yaakaar, te député boobu tey yilif na ci 15 députés ci seen 83 yi ñuy wax, 82 yi ñuy wax, y compris Pape Diop ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci biir de. Moo tax man damay faral di wax ni balaa may wax ndax dana nekk wala du nekk, ndax ñun la wala ñoom la, su ma nee ñun nag coalition bi laa wax. Ñooy doon président assemblée wala ñoom ñooy doon président assemblée, présidence bi ñoom ñoo koy yore. Nañu dem ba la 14, te yaakaaruma sax la 14, parce que si je ne me trompe pas, Màggalu Tuubaa ci la 14 bi la.
Màggal.
Effectivement.
Xañ na léegi danañ seetaat neneen ñuy def wala boog ñu seet beneen kii anam nu ñu koy doxale. Te njortuma ni député yi moom, poste député dana fi tax ñu bàyyi ko fi di bañ a dem màggalu Touba, ndax ñi ci ëpp seen kër yaa ngi biir Touba te dañuy dem ziyaare ji.
D'accord.
Imam, Information yi ngay wax ni, foo ko jëlee?
Missa.
Fu ma ko jëlee?
Waaw.
Ah mais
Parce que il paraît dañoo dégg ne yéen tamit yéen a ngi jéem a débauché ci gars yi de.
Waa, xam nga man de li ma jàppagul, man li ma jàppagul, li président Ousmane Sonko wax laa jàpp. Du ñu seeti kenn, du ñu dem ci kenn, du ñu woo kenn.
Te du ngeen neexal kenn.
Ah, waxu politique rek mën na mën na doon Mën na doon waxu politique rek.
Te du ñu neexal kenn. Mais déedéet, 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 du doon non, Ousmane Sonko du waxantu. Su nu rëy kooku bokkul fu ñuy waxantoo, romb na ko, romb na fu ñuy waxantu. Gis nga, boo ko xoolee sax, dafa am benn affaire bu mu def bu ma frappé, Abdou Khadre.
Oui.
Dama ko yóbbul benn billet màkk, dama ko yóbbul benn billet màkk, ne ko kilifa gi moo wax, est-ce que lii yittewoo nga ko? Xam naa sax am na ñu dul bëgg ma wax ko, mais dafa am solo.
Waaw.
May ko benn billet màkk, mu ne ko, mu ne fa mu nekk mën na créer ñuy dem di aji, mën na am dana ko def, mais c'est pas le moment, dañu nekk ci defaraat. Mu tegal ma ca ne ma billet bii su ma ko jëlee, kenn rek laa am koo xamante ni mooy sama nijaay, moom laa mën a jël jox ko ko, te su ma ko ko joxee tey jii, ñu ne kan la Sonko yóbbu na nijaayam Màkka te nijaayam Sonko la sant, danañ ko commentaire, interpréter ko neneen, seet leen keneen mu dem ci billet bi. Abdou Khadre, waa ji ku ko am looy wax?
Noonu la ko delloowee.
Wa bi sharafil Quran, ku ko am, ku am jëmm ji looy wax? Ñi koy ŋàññ moo leen gën a sell, moo leen gën a maîtriser alquran, moo leen gën a jege Yàlla. Xam nga ni kii boo ko xoolee nii da ngay xam ni li nekk ci moom, fa tabarakallahu allahumma la aduru, moo fees ci moom. Koo xamante ni du faat waxtu, koo xamante ni du lekk lu lewul, lu ko lewul, ndax lam ca njëkk a ragal mooy mu répercuté wu ci biir njabootam.
Loolu de jullit
Jaafaru Sadiq Zul Janahayni, dañu ñëw ne ko lu tax ngay topp yonent bi? Mu ne leen ci wolof, ma tekk ko ci wolof, dañoo nekkoon nit ñoo xamante ne ay ignorant lañu woon, daan lekk médd, di tëddee jigéen ñi ñu lewul, di addu kalpe. Ñu dem ba jamono ñëw, Yàlla indil ñu, Yàlla moo ma indi Seydina Muhammad, moo indi Seydina Ousmane Sonko. Mosuta luubal ca fa mu nekkoon doon fa liggéey, kenn sañu koo joxoñ baaraam. Te almaal wal banuun zinatu xayaatu dunia. Gis nga Jaafaru Saadiq, xam nga lu mu leen ton? Daf ni leen dañu.